Dundu Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi. Te الشيخ هو الإمام الصالح الورع الزاهد أحد الثلة المتقدمين بالعلم الشرعي. Kenn la ci boroom xam-xam yi nga xam ne ci mbaaxu Yàlla gis nañ ci ñoom yiw ak mbaax, ñaan Yàlla mu nangul leen yiw woowu ak mbaax googee. Waaye bokk ci kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne seedeel nañ leen seen xam-xam, alqaasi wa daani, ki jege ki sori seedeel nañ ko xam-xamam, ki nangoo ki bañ nangul nañ ko xam-xamam, moom cheikh bi rahmatullahi alayhi. Waaye moom marjiu almuslimina fi mashariqi al ardi wa magharibiha, bokkoon na ci kenn ci delluwaayu jullit ñi ci penkook sow, àdduna wërngal képp. Moom bokkoon na ci kenn ci delluwaayu jullit ñi ci ay fatwaam, ci ay ubbeem, ci ay jàngaleem. Kon marjiu almuslimina fi mashariqi al ardi wa magharibiha fi lfatawa wal ilmi, ci wàll ay ubbeem yu muy ubbee nit ñi, di leen baaxee ci ay laaj yuñ koy laaj, mu leen cay tontu ci seen wàllu masala diine, waaye tamit ci wàllu xam-xam. Waaye moom baqiyatu salafi saalix fi luzumi alxaqi walhuda almustaqim, kenn la inchaa Allah ci baqiyatu salaf, ndax fa mu tegoon tànkam mooy fa a'immatu as-salaf tegoon seen tànk ci njub, ci pas-pas, ci jàngale, ci jaamu Yàlla ak yi ni mel. Moom ismuhu wa nasabuhu, moom Cheikh Abdul Aziz, turam ak askan wi mu askanoo mi ngi tudd Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Abdirrahman ibn Muhammad ibn Abdillah Ali Baz. Moom famille bu mu askanaloo muy Ali Baz, moom nekkoon na benn famille boo xam ne ariqa fi l ilmi, nekkoon na maanaam famille boo xam ne tegoon nañ seen tànk ci xam-xam. Ay baayam ak i maamam ñu ñu xamee woon la, ñu ñu xamee woon lañ ci xam-xam. Kon moom ci famille boobu la juddoo, waaye muy famille boo xam ne maarufa bil fadli wal axlaaq alxamida, muy famille boo xam ne dañ leen xamee wax dëgg ngëneel, waaye xamee leen ay jikko yu kawe lool. Moom Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi mi ngi juddu bisu 12 tolloog weeru Dhul Hijja, muy weeru Tabaski, ci atu 1330 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu juddoo nag fële ca Riyaad, te jamono jooju Riyaad moo nekkoon aasimatu Najd. Najd moo nekkoon turu almamlaka, maanaam foofee Najd mu nekkoon aasimatu Najd. Moom foofu la juddoo, moom cheikh bi rahmatullahi alayhi. Moom nag, comme niñ ko waxee, nachaa fi biatin ilmiyatin maamuratin bisalaahi walhuda. Mi ngi juddoo ci kër boo xam ne, wala ci milieu boo xam ne milieu xam-xam la, milieu boo xam ne dafa fees dell ci mbaax ak ci njub, ci mbaaxu Yàlla. Ndaxte ci Riyaad jamono jooju, gannaaw bi jafe-jafe yi jiitu, te ngeen koy dégg su ngeen di topp jaar-jaaru ak watitu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi ak daawatuhu al islaahiya, lu jiitu daawa salafiya di fa jib, na Riyaad meloon, ak gannaaw ba al daawa salafiya sampoo foofu, na Riyaad mujjee.
Kon dafa mujjee ci lan? Ci dal. Dafa mujjee nekk benn béréb boo xam ne dëkku xam-xam la, boroom xam-xam yu mag a mag a mag nekkoon fa di jàngale xam-xam, di ko wasaaree ci àdduna bi yépp. Kon moom it loolu bokkoon na ca la ko dimbali fi takwinihi al ilmi, ci wàllu formation, ci wàllu xam-xam. Loolu dimbali woon na ko ci milieu bi mu juddoo. Moom a cheikh xafida al qur'ana qabla al bulugh, mokkal na alquran lu jiitu muy majeur. Te loolu moo nekkoon da'abu ahlil ilm fi taxsil, loolu moo nekkoon njàngaley boroom xam-xam yi ci wàllu sàkku xam-xam, mooy wottu téere Yàlla bi ba noppi, bu ko defee sooga nag soobu ci yeneen xeetu xam-xam yi. Waaye moom Yàlla dogal moom mu teel a ñàkk way juróom bu góor. Kon huwa nasha'a yatiman rahmatullahi alayhi, maanaam moom dafa mag ci nekk jirim, ndax bi mu amee 3 at ci la baayam faatu, mu des ak ndeyam bu jigéen, maanaam yaayam. Yaayam boobu nag am na benn taasiir bu baalix, yaani taasiir jeexital bu mot bu sori lool ci continuer bi mu continuer ci xam-xam ba Yàlla àggale ko fa mu ko àggale. Te loolu da nga cay jëlee njàngale yu baree baree bari, waaye tamit da nga koy gis ci bare lu baree bari ci ay aimma ñoo xam ne seen yaay ñoo nekkoon seen ginnaaw, wala seeni mag, wala maanaam daal jigéen moo nekkoon seen ginnaaw di leen yar, di leen toppatoo ba ñu mujj nekk ay borom xam-xam yu mag a mag a mag a mag. Kon loolu dafay soññaat jigéen ñi ñu gis ne ndeke bunt la boo xam ne Yàlla tëju ko seen kanam, ndax bari na ci aimma yi ñoo xam ne seeni yaay ñoo nekk sabab ba ñu nekk ay borom xam-xam yu mag a mag a mag a mag. Ku mel ni Buxaari bokk na ci amsila yi, ku mel ni Imam Shafii ak ñeneen ñu dul ñoom ci al aimma. Bu ko defee moom kon yaayam amoon na taasiir ak jeexital bu rëy lool ci wàllu sàkku xam-xamam ak continuer ci bunt boobee. Mu koy soññ, di ko encourager, di ko jàppale ba borom bi tabaraka wa taala, macha allah, def la muy def ci moom, mu mujj nekk njariñ gu jariñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal ci xikmaam moom cheikh bi, bi mu amee 16 at, mu am benn feebar bu ko dal ci ay bëtam. Feebar boobu jural ko gis-gisam tàmbalee wàññeeku. Feebar boobu di continuer, di continuer, di continuer, bi mu demee daanaka ba am 20 at wala lu ko jege, Yàlla nattu ko nag sax gisatul. 20 at Yàlla jël ay bëtam. Imaginez ci 20 ans Yàlla nattoo ko gisatul, waaye mujj na doon ki mu doon, rahmatullahi alayhi. Te loolu aussi boroom xam-xam yi dañ ci am ay njàngat yu am solo yuñ ciy jàngee, te loolu feeñ na ci dundu cheikh bi rahmatullahi alayhi, ndax dimbali na ko bu baax a baax a baax a baax ba Yàlla àggale ko fi mu ko àggale. Mooy ne Yàlla nangu bi mu nangu ay gëtam, nattoo ko ko, ay peyoor yu rëy ca nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yi wax ci xadiis mu ne Yàlla su nattoo nit ki mu silmaxa, Yàlla dafay yónni malaaka, maanaam ne malaaka boobu lan la sama jaam bi wax. Bu ko defee malaaka bi ne day sa jaam bi day daf laa sant delloo njukkal. Mu ne ko sama jaam boobu day seedeel ko ne ko danaa ko ko wuutal lu ko gën, aw kama qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu Borom bi tabaaraka wa taala nattoo ko ko mooy ci wàllu ñàkk gisam ba gisatul. Loolu Yàlla jural na ko ko, maanaam defalal na ko xusnu thawaab wa azim al ajr. Ñaareel bi, Yàlla daa di ko koy remplacer quwwatu dhakira wa quwwatu xifz wa dhaka al mufrid, maanaam mu mun a mokkal mokkal bu yéeme. Borom bi tabaaraka wa taala daa di ko koy wuutalal nangu bi mu nangu ay gëtam, Yàlla daa di ko koy wuutalal ci mu mun a mokkal, mu mun a takk, waaye Yàlla daa di koy defal ñaw, ñaw bu jéggi dayo ci muus. Waaye beneen njariñ bi mooy igfaalu mabahiji alxayaat wa zinatiha wa fitnati dunya wa bahjatiha. Ndax loolu bu la ko Yàlla nattoo, nattu la, waaye tamit xéewal la, ndax lay fitnaal nit ñi ci wàllu àdduna, ci wàllu taaru àdduna, ci wàllu bëgg àdduna ak yu dul yooyu, Yàlla mën na la cee musal. Te loolu tamit feeñ na ci dundam sallallahu, maanaam alayhi, yaani rahmatullahi alayhi. Su ñuy wax nag ci wàllu jikkoom ak ci wàllu ay melokaan yi mu amoon, mën nga cee wax lu bare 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 bare, ndaxte moom a Cheikh rahmatullahi alayhi kaanat yatamayazu bi haybatin, maanaam bokk na ci li ko Yàlla defal mooy alhayba. Hayba mooy respect boo xam ne nit ñi dañ la koy jox, respect boo xam ne nit ñi dañ la koy jox, du ragal, waaye respect la boo xam ne dañ la koy jox, respect buy ànd ak cofeel, respect buy àndal wormaal, respect maanaam buy àndal wegeel. Loolu moom cheikh bi kaana yatamattau bi dalik. Te nag loolu moom ci boppam moo ko imposé nit ñi. Naka la leen ko imposé? Ni mu leen ko imposé mooy ci ay jikko boppam, ci ay melokaanam yu kawe, ci ay jëflanteem yu rafet, ci ay jaamu Yàllaam, ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala, ci di jàngal nit ñi ñàkk sàggane seen waxtu. Moo tax làmmiñam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon waa ji ne ko: "Ah, wax ma loo xam ne su ma ko defee ci jaamu Yàlla dana ma jariñ." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Sa làmmiñ bu mu teqalikoo mukk, na nekk luy tooy xepp saa su ne ci di tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla." Moom it loolu daf ko taxawee woon, maanaam waxtoom du ko sànk, même bu toogoon waxtu bu gàtt war a def muhaadara wala yu mel noonu, diggante boobu daf ko doon istiglaal ci di tudd Yàlla, di jéggalu Borom bi tabaraka wa taala. Loolu yëpp ay njàngale la yu kawe kawe yoo xam ne loolu jural na ko mu fard nit ñi hayba boobee ci ay jotaayam, ci ay jëflanteem, ci ñamu doon jokkool. Waaye ànd ak loolu moom kaana aayatan fi tawaadu, maanaam ku yéeme la woon ci wàllu suufeel boppam. Waaw, ku suufeeloon la boppam, yëkkatiwul woon boppam, ànd ak tolluwaay ak taxawaay bu ko Borom bi tabaaraka wa taala mayoon. Waaye mu nekkoon ku suufe, waaye mu nekkoon ku tabe, tabe ci alalam, waaye tamit tabe ci mansib bi ko Borom bi tabaaraka wa taala defal. Ndax nit ki tabe ci anam yooyu yëpp la, da ngay tabe ci sa alal, da ngay tabe ci sa xam-xam, mais tamit da ngay tabe ci ndombal tànk bu la Yàlla defal, nga mën cee dimbali jaamu Yàlla yi. Loolu tamit daf ko doon def. Waaw, bu ko defee loolu mu feeñ bu baax a baax a baax ci dundam, rahmatullahi alayhi. Waaye tamit ci buntu xam-xam, ba muy sàkku xam-xam, comme ni ma la ko waxee, ba mu mokkale Alquran, mu jonjoog boroom xam-xam yu mag a mag a mag ci jamono jooju, nga mën a ràññee ci sëriñam yu mag yi, bokkoon na ci Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim Ali Cheikh. Daanaka bokk mun nañ ne bokkoon na ci sëriñam yi mu gën a jariñu ci moom, ndaxte mulaazama bi mu def ci moom daanaka moo ëpp li mu mulaazama yeneen boroom xam-xam yi. Mu jaar nag ci yoonu salaf, Ni ñuy jàngalee buntu xam-xam, nit ki ni muy defee tadarruj fil ilm, maanaam mokkal mutuun yu ndaw yi ci fànn bu ne, di dem nag ci almutawalaat, ndaxte loolu moom mooy tabax nit ki mu nekk xam-xamam mu tegu ci kaw ay usul mu dëgër. Te ñoom it loolu lañ lay dénk, ndaxte ci lañ jaar ba Yàlla defal leen njariñ boobee. Thalathatul usul, kashfu shubuhat, kitaabu tawxid, niki noonu yeneen yeneen funuun yépp, bunt bu ne mu daal di cay jàng. Gannaaw gi mu daal di dem nag ci téere yu mag yi ci bunt bu ne. Kon ndongo tamit noonu ngay tabaxee sa xam-xam, da ngay tàmbalee ci mutuun yi, fànn bu nekk nga jël mat na yi ci gën a yemamaay. Bu ko defee fànn bu ne nga am ca yooyu, boo paree nag nga tàmbalee fànn bu nekk nag nga dem ci téere yu mag yi ndànk-ndànk. Bu ko defee loolu nga mën koo jàng ci dundam sal yaani rahmatullahi alayhi. Mu amoon nag ay sëriñ, bokkoon na ci Cheikh Saad ibn Hamad ibn Atiq, bokkoon na ci Cheikh Muhammad ibn Abdil Latif, waaye tamit moom cheikh bi bokkoon na ci ay ndongoom. Bu ñu tuddoon kenn rek mu doyoon nekk ci ay ndongoom la kafa dhalika, muy Cheikh Muhammad ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi. Ndax moom booy xool siira Cheikh Muhammad ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, dañ naan a Cheikh Ibn Baz kaana yuaddu cheikhahu thani, moo nekkoon ñaareelu cheikham gannaaw Cheikh Abdurrahman As-Saadi rahmatullahi alayhi. Bu ko defee kon moom Cheikh Ibn Baz noonu Yàlla dogal mi ngi génn àdduna ci weeru muharram atu 1040 ak yaani 1400 kay ak 20 ci la génn àdduna rahmatullahi alayhi. Loolu ci tënk.